Sëriñ Cheikh Darou Fall xalifa sëñ Massamba Fall moo sol noir et blanc bi nii. Sëriñ Mame Matar Fall moo leen féete ndijoor sole bees marron bi. Waa Ngathie Fall ñoo am contingent bi, oto bi di arrière oto sëriñ bi la, sëñ Cheikh Darou. 4x4 bi ci kanam ci la góor yàlla yéegoon. Ñu ñëw nag fii ci bisub Cheikh Modou Moustapha Fall, sëriñ Sidi Fall, ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi. Ku ne xamoon na digganteem ak sëñ Massamba Fall, sëriñ Cheikh Kounta Fall safooru sëñ Cheikh Darou moo nekk noonu. Xam naa day bëgg a génn tourné. Kon oto yi ñoo jógee Ngathie Fall ànd ak góor yàlla yi, lépp rek ñëw ci bisub sëriñ Sidi Fall bi muy sante sëriñ Modou Moustapha Fall. Tey di ñeenti fan ci weeru safar, dëppoo ak alxames, fii ci Touba Panel, ñu naan ko ci la. Xam naa ci kanam incha allah da ngeen mën a am cosaanu dëkk bi ak li nga xam ne rek moom moo di waxtaan wu am solo jëm ci ay reportage ak waajtaayu màggalu Touba incha allah, spécial édition 2022 ak Ngathie Fall TV.